Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, xoolal Modou, Pape Cheikh. Mais Oustaz, Oustaz, te léegi ñu lamb.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daara Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, léegi Oustaz Soufiane yi, léegi moom dañuy dem làmb ja. Làmb daal moom moo leen dese. Xam nga lii moom moo lay won ne tasawuf baaxul, tasawuf du yar nit vraiment. Tasawuf moom lépp a dagan ci ñoom, mooy ni ko boroom xam-xam bi di waxee rek. Ñoom daal li ñuy bañ moom mooy leen, mooy ku leen inkaar, ku leen diingat. Te kii nii moom moo fi nekkoon doon défendre ay wazifa ak ay lazima ak xadara juma ak yu demee noonu, ak léeg-léeg di tagg tarixa cheikh. Tarixa cheikh léeg-léeg def. Yàlla nañu Yàlla musal tarixa cheikh ak bépp turuxu suuf yi. Ana ñoom suuf yi, suuf yi kay wax sa mbokku tijaan bi tey dafa sol jinde, sol kap nag ak chemise. Waaw, ñëw ci làmb ji nag mi nga. Te mbokk yi, li ma gën a yéem mooy man damaa gis moom ci compte TikTok am la ko dugal. Allahu akbar. Ah, man dama foogoon ne nit ñi sax ñoo ko waroon di partager, waaye yow nga def lii ba pare di ko partager waat. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf. Waaw mbokk yi, man maa ngi doon laajte, maa ngi doon wax naan moom xam naa kenn invité wu ko sax ci làmb ji, ndax damaa jàppoon ne xanaa oustaz nag moom kenn yabu la di la invité ci làmb. Mais après lañ ma wax ne ma kii demoon na sax Bercy, sañ nañ koo invité. Kuy dem Bercy soirée moom, kooku moom boo demee làmb ji moom warul jaaxal kenn. Waaw, waaye daal man mi ngi noonu, dama xamul nag nit ñi buñ ko laajee ci làmb lan la ciy wax. Waaye tamit maa ngi gisoon ci benn vidéo muy daganal takk gàllaaj xarxa fuufa, naan Sénégal fii nii xaw ma boo sanguwul, xaw ma boo diwwul, boo takkuwul ñu dal sa kaw ak nangam nangam, fii dëkku takk la ak dëkku sangu la. Yàlla nañu Yàlla musal vraiment, subhanallah. Man daal vraiment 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 affaire daf ma mujjee yéem trop trop trop.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Sunna, ñu ngi leen ziar bu baax. Abo Jamil, ziar nañ la. Waaw, mais Abo Jamil, lan moo tax yow maanaam sa campagne ak sa kii rek mooy xëy chaque jour di jéem a jeex loo wane ci suufiyanke yi? Maanaam tey lii ab làmb loolu ñëpp d'accord nañ dafa xaraam, mais léegi yow bu làmb ji passé yaa ngi jéem a jeex loo fa mën a wane comme le motif. Bu gàmmoo ñëwee même chose la, bu kii ñëwee, bu màggal ñëwee même chose la. Toujours rek avant, durant, après yaa ngi jéem a jeex yow loo wane. Te yow li la ñor ci yooyu rek mooy wane safaan. Léegi lan moo tax seen oustaz bu Alpha Ba ak beneen waajooj noonu di fuddan kiyam bi, sikkiñam bi, mais le motif yu garaaw garaaw lañ leen kiyal, loolu gisuma nga yëg ci yàb bi, wala da nga koy yëgul nag? Yaakaaruma ne da nga koy yëgul nag. Commentaire sax defoo ko ci. Beneen bi mooy gis nañ la ngay faral di ànd ak Modou Lo, di wane sa relation bu dëgër ci moom, mais mosuñu la gis nga def benn vidéo ak moom di ko wax bàyyi làmb, Wala bàyyil nangam, wala bàyyil nangam. Wala nag da nga jàpp ne moom ni muy bëree moom, maanaam ni muy defee làmbam moom dafa dagan. Démb de gis nañu ci stade bi mu toog foofu noonu. Léegi lan moo tax yow moom waxoo benn maanaam kàddu koy wax jëmee ci moom lu baax lay doon, mais xam nga ne li mu nekk maanaam mu mënta dagan mukk.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Suufi suufi, Yàlla xam na ko, dag maa tuumaal. Wallahi lazim, lii nii dañ ma ko envoyé, lii vidéo yi nii dañ ma ko envoyé. Man biñ ma ko envoyé dama ne woon non, xanaa fii du làmb ja. Après ki ma ko envoyé ne ma si làmb ja la kay. Ragal Yàlla, bàyyi sa yi ngay wax. Xam nga lii am solo mooy leen mooy que ne buñ fi dugalee vidéo nga def say jàngat. Waaw, bu dee lu bon la nga ñaawlu ko, naxarlu ko, indi aaya yi nga xamante moom moo koy tere ak xadis yi. Bu dee lu baax la nga indi aaya yi koy confirmer ak xadis yi koy confirmer. Loolu moo ci am solo. Waaye yi ngay def nii yëpp, man pour man xeetu tappale la. Yéen làmb ji yéen a ci wax ñambar njabarkat yi yéen la. Xoolal vidéo bi ci kaw bi ñu fi dugaloon démb, nga xamante ne waa ji di wax naan diwoy daan, te fekk ne yow loolu amul. Rajmam bil xayb la. Yooyu noonu pas-pas yu bon yooyu nga xamante ne dafa nekk Sénégalais yooyu ngi ngay bañ ñu dénoncé ko, c'est parce que yéen a ko fas. Waaw. Beneen bi, yow nekkul ne yow yaa may wax man ci lan laa war a wax ak ci li ma warta wax. Déedéet, man li ma war a wax maa ngi ciy wax, li ma gis ne war naa cee wax maa ngi ciy wax. Waaw, mbokk yi démb ñoom ñoo ngi doon waxtaan ak Cissé ci li ngay wax noonu. Waaw, léegi yow boo ci bëggee waxtaan ak ñoom nga waxtaan ceeg ñoom, mais man doo ma imposer ci lii laa war a wax wala ci lële. Waaw, damay ànd ak Modou Lo kay. Des fois buñ tasantee juma wala léeg-léeg sax ñu tase fenn, mi ngoog. Loolu kay dëgg la. Moo tax gis ngeen ci moom changement, moo tax gis ngeen ci moom changement. Ñi nga xamante ni nag ànduñoo ak sunnit yi, su fekkee dañuy àndal ñoom, gisoo ci ñoom benn changement. Waaw, mi ngoog. Lii lépp nag yéen ñu yóbbee coono boobu noonu, effort yi ñuy def pour jéem a jubbante ay Modou Lo ak Eumeu Sène ak keneen ak keneen, yéen nañ ko yóbbee de. Tasawuf moom moo xaraamalul dara, moom moo daganal lépp. Moo tax pour nga génne nit ci dara sax day jafe, parce que tey ku bëggoon a bàyyi làmb su fa gisee Modou Fall, ah, mën naa xalaat ne kon làmb moom lu dagan la, wala jàpp ne comme oustaz bi moo fi nekk kay man dinaa fi nekk, am problème. Naka noonu am na seen kenn ci seen kilifa yi génn àdduna sax, tudde woon nañ ko fi làmb mu dem. Li may wax ni boo soxlaa tur mën naa la ko jox, te ci seen tarixa boobu la nekk, yow suufi tarixa tijaan te ñeseen la. Waaw, suufi am na loo xamante ne man des fois du ma ciy bëgg a dugg sax, sama digganteeg Modou Lo naka lañ xamanteeg yi ci aju, dama doon préféré di ci nopp. Waaw, waaye tey xaaral ma leeral la. Xanaa lii bu ma la ko leeralee du ñàkk soo bëggee dëgg ak soo bëggee lu baax di nga ko rafetlu. Modou Lo, Yàlla dafa dogal ma dem julli ji juma Abdullah ibn Mubarak Pikine, moom it mu jullee fa ci jamonoy corona, su ma juumul jamonoy corona, ndax boobu mi ngi takk benn masque. Yàlla dogal ma génn ci kuuru jàkka ji, mu wooma ne ma Abu Jamil, mu jaaxal ma lool. Ma ne ko waaw Modou, fan nga ma xamee? Si la ma wax ne ma non, dama lay suivre, dama lay suivre seen YouTube Daaru Sunna explique.
Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko man de xaw ma woon loolu. Mu ne ma temps yi dama gëj a gis sax seeni vidéo, temps yi dama gëj a gis seeni vidéo. Mooy jamono jooju nga xamante ni Cissé li may wax xam na ko, jamono ji suñu seen amee woon problème. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg, 3 fan yii de dugaluñu vidéo ndax suñu chaîne bi YouTube bi moo am problème. Après si laa ko jox, mu ne ma waaw, soxla naa sa numéro, ma jox ko sama numéro, mu def ma signe, ma joxaale ko yeneen chaîne YouTube bu Daaru Sunna yi nga xamante ni boobu amoon nañ ko, ñu mel ni Këru Sunna, Ahlu Sunna ak yeneen chaîne daal. Ma envoyé ko ay lien mu ciy déglu. Loolu moom moo sabab suñu xamante. Xam nga ni kooku kon xamante wuñu ci làmb, xamante wuñu ci bérébu caaxaan, waaye lañu xamante moom mooy ci jumaa lañ xamante, te lañ doon waxtaanee moom mooy mbiru diine, mooy que ne dama lay suivre. Mi nga wax ma ay jotaay yu bari yoo xamante ni suivre na ma ci ak yooyu noonu. Waaw, mi nga ko ba suñu conférence bi ñu organisé woon, nee na mi ngi ko doon suivre en direct. Kon bàyyi sa caaxaan yi, te fépp fu ñu toog ak moom lu ñuy waxtaan mooy mbiru diine. Waaw, te lenn leer na ma, moom de jamono ji yow mooma la gënal ci l'islam, kon boog moo la gën a comprendre l'islam, te tamit moo la gën a pratiquer l'islam. Li tax ma wax loolu nag mooy yow fii lu ne nga fiy daganal, te moom sañul toog di ko daganal, moom sañul toog di ko daganal. Yow njabar danga ko fiy daganal, lu ne daganal nga ko fi, ñaan bàmmeel, ñaan nit daganal nga ko fi. Kon yéen ñaar bokkoo leen. Waaw, te beneen bi la mu mokkal ci alxuraan sax, loolu sax jaruma ciy dugg, xaaral ma bàyyi noonu. Li ma wax bëggoon wax, wax naa ko l'essentiel. Te beneen bi ma lay wax ne la suufi yow loo am looy wax rek wax ko, amaana sax mu mën na la dégg. Débat yi ñuy def fii nii yëpp daanaka dina ko dégg, yu ci bëri loolu, ndax mi ngi topp chaîne bi. Kon loolu leer na. Beneen bi yaa ngi tuumaal ñun chaque jour ñu wax ci làmb, xaraam ak làmb ak yëpp. Boo demee ci chaîne YouTube Daaru Sunna da nga koy gis, moom gis na ko, xam na ko, xam na ne baaxul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu leen di ziyaar. Cheikh Abou Jamil, xayaakumullah wa bayaakum. Boo gisee bi suuf waxee ba pare, déglu naa ñaari audio yi, mais dama doon xaar yow nga def tadaxulaat, nga def intervenir, mais Yàlla xam na ne gis naa vidéo bi avant ñu koy dugal sax ci groupe bi. Yàlla xam na loolu, te yaakaar naa demoo stade di ko jël, di ko photo, di ko indi ci groupe bi. Loolu amut. Moom ci boppam oustaz Buzz la, moom ma bëgg ku ko photo, moom ku ko wane la bëgg. Si bi nañu waxante dëgg, la génnoon na yàlla ci yow moom comme sa mbokk la, nga laaye ko biir, waaye di xëy di wuti loo tàqal. Ñeen da ngeen a tax ba pare, yéen a wane seen bopp, kenn wane wu leen, yéen a bëgg leen wane. Xubbu zuhur yaqsimu zuhur. Waaw, bëgg a siw moom day rëkk rëkk sa ndigg rek, bëgg a siw rek la, du dara. Barakallahu fiikum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mané, xayaakumullah wa fiikum barakallah. Li nga wax dëgg la, te moom sax dafa mel ni moo doon filmer boppam. Man gis naa ko, boo xoolee bu baax moom moo doon filmer boppam, te tamit lii ci compte TikTok am la. Kon moom moo wane boppam. Suuf yi day tappale rek, xam nga ko, mi ngi noonu. Waaw, au lieu que mu ñëw dajji ko ak ay aaya ak ay xadis, deful lool de. Te leer na ma ni am na lu mu xam ci làmb ak lii mu def nii, lu bon lii. Nekk oustaz ba pare dem làmb ja di ko wane nag. Waaw, ba pare jonjoog jigéen joo xamante ni, te jigéen bii nii dégg naa sax du soxnaam, ki tëgg làmb gi soxnaam la. Xoolama lii, wax ju jëf yu ñaaw yi.
Salaamaaleykum beneen yoon. Abu Jamil, wax ko dëgg, waxoo ko dëgg de. Xam nga nit ki li gaay di wax, nit kuy tagg sa bopp doo juum, wala kuy wax ci sa bopp ngir défendre doo juum. Maanaam yi ngay wax ni yëpp waxuñu ko.
Xam nga lan lañuy wax mooy nga wax ko dëgg. Xam nga lan mooy dëgg ji? Bu fekkee da nga bëgg a wax ne moom daa nekkoon démb ci lu bon, mu tuub bëgg a dellu ci, dafa war a tuub bàyyi lépp. Bu fekkee islam pire jaral na ko. Waaye doo fi nekk naan tene nag moo tene moromam yi moo nangam, déedéet. Parce que yaakaar naa ne loo gàtt gàtt aliwa jàng nga Laxdari yu bam lay wax sarte tuub mooy anadamu ala ma faata. Waaw, wa yanwi an la yacuuda ila zambi fi ma baqiya min umrihi in kaana mutalabisan wa an yatruka al masiya kon waaw fi saatiha fi saatiha fi saatiha in kaana mutalabisan biha. Léegi nag loolu est-ce que Modou jàngal nga ko? Maanaam tappale mënta weesu yow nga ne dafa am ay code yooyu réglé doo ko bàyyi làmb, na ko bàyyi parce que dafa am ay affaire yu yoo xamante ni peut-être day fees ci bëtu nit ñi si image yi mu bàyyi ku may Modou ba léegi moo la gën a mën a utiliser xarfa fuufa, moo la gën a mën a dem ci ay njabarkat, moo la gën a mën a utiliser kii parce que gis nañ ki mu yore xaaw ba léegi mu ngi koy yore bay jën di tuuru ay saafara. Nee naa la xëy na xam nga Modou Lo ci benn côté, waaye benn côté tamit xam naa ne man xam naa ko, ndax maanaam xaw ma ko jonjong moom, mais dama xam ñi ñiy jonjong moom. Nee woon naa la sama ñaari frère ñoom ñoo yore cimbeekaayam, ñu gën a fort ci cimbeekaayam lañ bokk, mooy Mor Cissé ak Babacar Cissé. Xanaa loolu war nga leen xam, boo leen xamul nga laajte leen, dégg. Beneen bi nag mooy bu fekkee ne dafa bëgg a bàyyi ba làmb bàyyi ko, wala moom mu lijjanti ay kotom doog a bàyyi làmb, loolu bàyyiwul. Waaw, dafay bàyyi directement jamono bi nga xam ne leer na ko ay milliards a ngi nii wala ay millions nii si kanamam, mu ne bàyyi naa làmb malgré nangam, waaye nag bëgg lijjanti ba carrière am jeex, làmb bàyyi ko muy doog a bàyyi, wala mu lijjanti ba li lijjanti sotti mu doog a bàyyi, loolu du bàyyi làmb, loolu du bàyyi lu bon. Change stratégie rek la.
Dégloo guma sa audio bi sax, mais saa yoo waxee rek sa ñàkk xam day feeñ. Yow chaque jour fii depuis kañ nga fi nekk ci biir groupe bi, chaque jour ñi ngi wax ak yow ci shirkiyaat yi, ci bidaa yi, ci pas-pas yu bon yi nga xamante ne moom la si Ahmad Tidiane indi, ñu ngi ciy wax ak yow, yow mënoo dégg. Te loolu jour du ko tëbal, daanaka chaque jour ñi ngi ci fii ci groupe bi. Te moom bu ñu gisantee tey balaa ñoo gisante Yàlla xam. Sigam yow yaa nanguwut a jël dëgg, waxuma la ak moom. Yow la moo tax jëloo dëgg gi ñu lay wax fii chaque jour. Kon lii ngay wax naan, li ngay wax ni waxi caaxaan la, sa gàcce dong lay feeñal. Chaque jour ñu wax la fii ne jaamu xërëm baaxul, mooy jaamu bàmmeel, dem di ñaan borom bàmmeel, te yow da nga ko daganal. Ba léegi man dégguma nga dellu ci ginnaaw. Naka noonu mboosóor yi si Ahmad Tidiane wax ne sama taalibe yëpp ay dugg àjjana te kenn du leen xisaab, loolu caaxaan la, dafa wuute waxu Yàlla, wuute waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te delluwoo ci ginnaaw. Ak wirdu salaatul fatih moom moo gën alquranul karim 6000 yoon, loolu delluwoo ci ginnaaw ba léegi. Ngay ñëw di am koy ñëw fii naan waxoo ko dëgg ak yu demee noonu. Waaw, léegi yow lu la wóor si loolu, su ma ko waxee dëgg mu mel ni yow nag, ah, te moom moo la gën, kon loolu laa gëm, moom moo la gën 100 000 yoon. Dégloo guma sa audio bi sax, mais saa yoo waxee rek sa ñàkk xam day feeñ. Yow chaque jour fii depuis kañ nga fi nekk ci biir groupe bi, chaque jour ñi ngi wax ak yow ci shirkiyaat yi, ci bidaa yi, ci pas-pas yu bon yi nga xamante ne moom la si Ahmad Tidiane indi, ñu ngi ciy wax ak yow, yow mënoo dégg. Te loolu jour du ko tëbal, daanaka chaque jour ñi ngi ci fii ci groupe bi. Te moom bu ñu gisantee tey balaa ñoo gisante Yàlla xam. Sigam yow yaa nanguwut a jël dëgg, waxuma la ak moom. Yow la moo tax jëloo dëgg gi ñu lay wax fii chaque jour. Kon lii ngay wax naan, li ngay wax ni waxi caaxaan la, sa gàcce dong lay feeñal. Chaque jour ñu wax la fii ne jaamu xërëm baaxul, mooy jaamu bàmmeel, dem di ñaan borom bàmmeel, te yow da nga ko daganal. Ba léegi man dégguma nga dellu ci ginnaaw. Naka noonu mboosóor yi si Ahmad Tidiane wax.
Wax ne sama taalibe yëpp ay dugg àjjana te kenn du leen xisaab, loolu caaxaan la, dafa wuute waxu Yàlla, wuute waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te delluwoo ci ginnaaw. Ak wirdu salaatul fatih moom moo gën alquranul karim 6000 yoon, loolu delluwoo ci ginnaaw ba léegi. Ngay ñëw di am koy ñëw fii naan waxoo ko dëgg ak yu demee noonu. Waaw, léegi yow lu la wóor si loolu? Su ma ko waxee dëgg mu mel ni yow nag, ah, te moom moo la gën, kon loolu laa gëm, moom moo la gën 100 000 yoon.
Waaw, comme jombul suñu vocal dina ci jot, nee ko suufi nee na Modou, man la suufi nekk ci daaru sunna numéro 2. Man lay xamal na la bu fekkee ne da nga jàpp ne njabar dafa xaraam ci islam, da nga jàpp ne làmb dafa xaraam ci islam, da nga koy bàyyi jamono bi nga xam ne intérêt yu bari mu ngi la wër ndomb, nga gedd intérêt yi, gedd lépp, bàyyi lépp te féeteeg Yàlla. Lan ca jot a am ci lu xaraam nag, yaa xam noo cee def, moo xam da nga koy saraxe, moo xam da nga koy maye, moo xam da nga koy tabax ci liggéeyu islam, moo xam nga rëccu bu baax li passé te bañ cey delluwaat. Waaye nag tiim boolu cere ji ba pare di lekk, di lekk ci rek baase ba pare ne dinaa lekk baase ba pare, dinaa lekk cere baase te duma lekkaale dege ji, loolu mënta nekk. Waaw, dinaa lekk cere ba pare, cere juñ laalo ba mu saf sàpp ba pare nga ne duma lekkaale laalo ji, loolu mënta nekk. Maanaam li ma la bëgg wax mooy làmb ji nga nekk, maanaam jëmbi làmb ji si boppam ci anam yi, maanaam condition yi ci boppam mënoo fexe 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 ba islam mën ko reconnaître, même bu fekkee ne sax takkuloo gàllaaj. Waaye nag ba léegi am na loo wàññi ci gàllaaj, mais am na loo xam ne gis ne yaa ngi ko utiliser ba léegi, te loolu mënoo ko saxal ci alquran, mënoo ko saxal ci sunna. Mooy béjjën bi ngay yore noonu ak yeneen affaire. Waaw, beneen bi mooy simmeeku gi ngay simmeeku ak lim la mën a jural nga xam ne mënoo ko éviter. Laxdari yi nag waxoon nañu ne charte tuub mooy anadamu ala ma faat, mooy bi nga xamee ne lii baaxul nga rëccu ko, ndax comme jot naa passé. Bu dee loo mën a dabaatal la nga dabaatal ko. Par exemple bu doon tey da ngaa jël alalu jàmbur wala yëfi jàmbur wala nga tooñ nit te mën koy dabaatal, mais bu dee loo xam ne da nga kaa tooñ Yàlla te mënoo koy dabaatal, da nga koy tuub te nga rëccu bañ cee delluwaat. Bu doon nag yaa nga ci nag, da nga cee raxasu ba set ci saasi, mooy in kaana mutalabisan biya. Maanaam làmb ji nga nekk leer na leen ne baaxul, ci saasi nga koy bàyyi, mais amul naan damay bàyyi ba suma fin de carrière, wala damay régler ñaari combat, wala damay régler ñetti combat wala nangam. Déedéet, islam du la nangul lool de. Waaw, ndax Yàlla moom ay réglam la yore. Di yow yaay tànnal sa bopp, maanaam noo koy defee na ni nii laa ko bëggee. Déedéet, ni ko Yàlla bëggee nga koy defee. Loolu mooy taslim, maanaam jébbal sa bopp Yàlla. Yow du yaay conditionné, Yàlla mooy conditionné. Yàlla nag li mu wax ci tuub mooy da nga koy bàyyi comme yaa ngi ca, nga rëccu li passé. Waaw, bum bu jàppan léegi nga dabaatal, nga dabaatal ko. Wasalaam. Abo Jamil, vocal bi fexeel Modou jot ci, même bu fekkee ne sax man mii di wax ni ku doyo di laa wala neexuma la, wante jëmmi wax ji rek moom jël ko. Te Modou am nga sens bu rëy rëy war a mën a jëlee ñu baree bëri ci làmb ji wala ci façon bi nga xamante ni ñu ngi koy doxalee ci seen digganteeg seen mbokk jullit wala seen mbokk doomu aadama wala laneen, ndax yaa fi njëkk nekk exemple ci yenn changement yi. Kon nag loolu motivation la boo xam ne bu rëy rëy la, boo war a mën a dëggal sa bopp publiquement, ñëpp xam ko. Waaw, bu ko defee xëy na mën nga fi mën a bañ a jëlee làmb wala pratique làmb nga bañ ko fi jëlee, waaye nag nga nekk ibra ci ñëpp ñoo xamante ni mos nañu safoo làmb. Waaye soo si jógee ko tamit du ñàkk même bu dee kenn la, kenn kooku maanaam jaaree ci yow ba raxasu ci làmb ba seet wecc.
Xam nga yow waxu caaxaan ngay wax di lijjanti ay cummukaay ak yooyu noonu. Man damaa xam luy cummukaay, damaa xam kuy toog ci cummukaay. Man seetaanuma bëri, seetaanaanu ma bëri.
Te yéen sufiyanke da ngeen di seetaan bëre, da ngeen di yéen daal dara xaraamul ci yéen. Ay nangam si seeg yooyu noonu, loolu dëgg. Beneen bi nga ne day dem ci njabar, nga ne day njabar, léegi waat ko.
Salaamaaleykum Daaru Sunna Abu Jama, ñu ngi di ziar bu baax. Suufi yow kuy war a tappalekat bi dajeek yow rek na téye ci yow yóbbu. Yaa gën a am numéro am, xam ko, ndax chaque jour da nga koy défendre te yéen a bokk seeni pas-pas. Loolu ngay wax Abu Jabil na ko dugal ci Daaru Sunna, lu ñu ko dugal ci Daaru Sunna yow xam nga ko. Boo bëggoon jot numéro am tey léegi-léegi nga jot ko. Bu dee laayee biir kese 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 te Yàlla tax, jaru ñuy dugal sax ci ñu koy dugal ci Daaru Sunna. Woo ko téléphone wax ko ko, ku ragalal Yàlla nga mën tappale trop.
Oustaz Mané, li nga wax dëgg la de. Moom su fekkee nee na moom xam na ko kay, ba lim nga nee na sa ñaari frère ñi ngi ci cumukaay bi, yow kay war nga ko mën a gis. Yow mën nga mën a yor numéro téléphone am, demal def vidéo wala caméra, ngeen toog yéen ñaar, nga wax ko li nga koy wax yëpp. Yéen suufiyanke yi sax, yéen sawaroo leen mu bàyyi làmb, ndax làmb moo leen di bégal, làmb moo leen di bégal. Caaxaan ci ngeen di bégee, yéen kenn sawarul ci mu bàyyi làmb. Waaw, su fekkee ne ci mbirum xarxa fuufa, wallahi alazim wa rabbil kaaba, toog naag moom mu wax ma ne ma dematul ci njabarkat te du utiliser njabar. Wallahi alazim wa rabbil kaaba moo ma ko wax. Foofu li ma fa waat dafa am lu muy feeñal, mooy day wane sax wax lu dul dëgg yi nga wax ne duma ko wax dëgg. Loolu waxtaan nañ ci. Naka noonu tamit la nga wax ci mbiru njabar, waxtaan nañ ci. Posé naa ko ci question yu bari. Wallahi lazim wa rabbil kaaba, lii la ma wax. Bàyyi na dem ci njabar, wax na ma date bi, wax na ma moment beeg lépp tout bu yàgg, te utiliser tul njabar. Wallahi lazim wa rabbil kaaba. Waaw, ba wax na ma ne ma loolu ngay gis noonu, ndox yooyu noonu zam-zam la. Wallahi lazim wa rabbil kaaba, ndoxu zam-zam la, mi ngoog. Léegi beneen bi mooy yéen njabarkat yi, njabarkat yëpp ay sufiyanke lañ. Ñi ñu fiy dugal ñëpp, ñoom mbër yi, képp ku ñuy dem ci njabarkat, kooku ci nitu tarixa la bokk. Ay benn benn ñoom ñoo ci nekkul ay jullit, ay ahlul kitab, waaye ñeneen ñëpp sufiyanke lañ. Beneen ba stade yi ña koy feesal sufiyanke la, wallahi lazim. Ñuy tëgg làmb gi mooy promoteur yi, ñëpp ay sufiyanke lañ. Ñoom Aziz Ndiaye dem di photo xalif général yi, ñoom ñëpp ay sufiyanke lañ. Nekka noonu tamit ñi nga xamante ne mooy seen supporters yi, ñëpp nekk ci géew bi, léeg-léeg nit ñi di ci xam di ci dee, ñoom ñëpp ay nitu tarixa lañ. Kon yéen am ngeen dara sax, yéen bu ñuy wax ci làmb sax, yéen da ngeen a war a làqatu wala war a fexe gàddaay sujet boobu noonu. Wallahi lazim, yéen boo leen doon ruus lépp lu bon rek, yéen a koy dugal ci sénégalais yi. Ñun ñu ñëw nag pour jéem leen cee génne. Après léegi yéen ñun ñi ciy ñu leen ciy jéem a génne, yéen ngeen yàq leen, ñun ñu leen di jéem a baaxal. Léegi après ngeen ñëw fii di ñu wax dara. Léegi beneen bi mooy yéen njabarkat yi, njabarkat yëpp ay sufiyanke lañ. Ñi ñu fiy dugal ñëpp, ñoom mbër yi, képp ku ñuy dem ci njabarkat, kooku ci nitu tarixa la bokk. Ay benn benn ñoom ñoo ci nekkul ay jullit, ay ahlul kitab, waaye ñeneen ñëpp suufiyanke lañ. Beneen ba stade yi ña koy feesal suufiyanke la, wallahi lazim. Ñuy tëgg làmb gi mooy promoteur yi, ñëpp ay suufiyanke lañ. Ñoom Aziz Ndiaye dem di photo xalif général yi, ñoom ñëpp ay suufiyanke lañ. Nekka noonu tamit ñi nga xamante ne mooy seen supporters yi, ñëpp nekk ci géew bi, léeg-léeg nit ñi di ci xam di ci dee, ñoom ñëpp ay nitu tarixa lañ. Kon yéen am ngeen dara sax, yéen bu ñuy wax ci làmb sax, yéen da ngeen a war a làqatu wala war a fexe gàddaay sujet boobu noonu. Wallahi lazim, yéen boo leen doon ruus lépp lu bon rek, yéen a koy dugal ci sénégalais yi. Ñun ñu ñëw nag pour jéem leen cee génne.
Après léegi yéen ñun ñi ciy ñu leen ciy jéem a génne, yéen ngeen yàq leen, ñun ñu leen di jéem a baaxal. Léegi après ngeen ñëw fii di ñu wax dara.
Abo Jamil, man de mën naa la waatal na la daan naa seetaan làmb de, mais gëj naa ko seetaan lool sax. Mais nag bu làmb passé dinaa suivre actualité làmb ji, maanaam xam kan moo daan ak yu mel noonu. Xam nga yéen li ñuy wax li ñuy wax ci chia yi taqiya moom ngeen def, maanaam di jéem a làqatu, li jéem a làqatu ak yooyu. Da ngay seetaan làmb Abu Jamil, da ngay seetaan bëri, da ngay seetaan football, da ngay seetaan làmb, da ngay seetaan football. Soit nga seetaan ko direct wala nga seetaan ko indirect, da nga koy seetaan. Soo ko seetaan toon doo ci xam li ci xam ni yëpp. Moo wax nga naan benn waay moom envoyé naa, benn waay mën na la ko envoyé de, waaye da ngay suivre actualité làmb ak actualité football ak actualité leneen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Jamil, ñu leen ziar bu baax, leen ñëwaat Daaru Sunna, ñu leen ziar bu baax. Waaw, suufi bi de mbiru mooy Yàlla moom jàpp naa ne ñoom du leen lor, ñoom bakkaar de moom du leen lor, ñoom waa tariqa tijaan moom, ndax Cheikh moo ko wax ci Jawahirul Maani, nee na wa laysa li ahad an yudxila kaafata asaabihi aljanna mahma amilu min aldunubi wal maasi illa ana. Nee na amul kenn ku am daraja bu yomal qiyaame nga jëy sa taalibe di dugal ajana, di dugal ajana ak luñ mën a def ci ak mooy Yàlla lu ku dul man, moom rek ma am daraja boobu. Loolu moom jàpp naa ne di tuuma ni ci ay affaire bakkaar moom ay saxi rek yooyu ci loolu mën nga cee noppi, ndax yéen amu leen bakkaar, yéen bakkaar du leen lor, ndax ay suufiyante ngeen.
Xam nga dèjà yaa ngi may tuumalaat. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wallahi lazim wa rabbil kaaba, man du ma seetaan làmb, du ma seetaan football. Man ndeysaan ñàkk xam moo bon. Mën naa la won samay xarit, ma jox la seen numéro nga laaj leen man la mooy sama passion. Wallahi lazim lu dul diine man waxuma ci dara. Xaaral ma vidéo la léegi léegi nii fii sama télévision bii, ma woon la ne la xola prise bi, télé bi ba mu gëjee tàkk ak léegi ëpp na 2 ans xanaa. Gis nga lii ma la wan nii, fii lu télé bi la, ba mu yàqoog léegi ëpp na 2 ans, ëpp na 2 ans. Man du ma seetaan ay télé nii sax wala ay lamb ak ay football ak yooyu noonu. Man laajal sama xarit bi, soo bëggee léegi ma jox la ay numéro nga laaj leen. Te am na ñu nekk ci biir groupe bi fii, xam nañ man luy sama passion. Exemple, man su ma doon seetaan football, làmb, ndax dina am jot bu ma am di ko def fii ci groupe bi nii ak sama liggéey. Bàyyil caaxaan, bàyyil wax lu dul dëgg.